Jërëjëf mbokk internet yi, bu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel, dellu siwaat ak yéen ci beneen jotaayu xam-xam. Ki may dalal tey, xam ngeen ko, ñun ñëpp xam nañ ko, di sëñ Fallou Dramé, di sëñ Moussa Dramé rahimahullah, borom Daaru Pakacar. Mbokk yi, diggante Lac de Guiers 2 ak Prince, gis naa ni ngeen daggee vidéo sëriñ yëpp def ko ay duo, vraiment muy lu am solo. Gars yi dañuy ànd dem seetaani sëriñ bi la mu waxoon ci diggante Prince.
Coobareem. Alors bu ñu ñëwee ci, defe naa kan nga wax, Lac de Guiers ak Ak Prince.
Ak Prince.
Waaw, boo amoon sa machine, boo calculer Lac de Guiers, ñu dem.
Xaaral ma jël calculatrice bi. Ñu ànd kaw ak yéen rek comme niñ koy defee jamono bu ne. Bismillah.
Tey moo xam naa waxtaan du gudd, dañuy seet, def seet gi rek, après ñu kii.
Waaw.
Comme dañuy door a kii.
Waaw, li gaa yi xam ne ñëw nañu rek.
Voilà. Defal Lac de Guiers 30.
30.
Plus 20.
Plus 20.
Plus 4.
Plus 4.
Plus 20.
Plus 20.
Plus 10.
Plus 10.
Plus 200.
Plus 200.
Léegi lu mu la jox?
284 la may jox.
284. Kooku su ma juumul, 284, su ma juumul chiffre 5 lay doon.
Waaw, normalement.
Waaw, 5 la, parce que 284 boo jëlee 2 2 bi.
10 lay doon, plus 4, effectivement zéro bi dem, 5 lay doon.
5 lay doon.
Waaw.
Léegi li nga amoon 284 plus ci 2, parce que nee nga am na ñuy wax Lac de Guiers.
Lac de Guiers 2 ba tey.
Plus ci 2, 284.
286 lay doon.
200.
86.
286.
Waaw.
200.
286 lépp yëpp 16 lay doon. 16 defe naa 7 la bu ma juumul.
7 la Mu ngoog, 7 la, waaw. Waaw, tubaarkàlla. Ah, yow moom fu mu ne moom.
Ah, maa ngi bëgg a ah yes.
Ah, yow kay téemaa ñëw jox la rek nga continuer.
Yaa ma formé ni. Donc Lac de Guiers am na ñaari taxawaay.
Am na ñaari taxawaay ci Benn bi chiffre 7.
Benn bi chiffre 5 la, benn bi chiffre 7.
Léegi avancé ko, ñu dem ci Prince.
Ñu dem ci Prince.
Defal 2.
2.
Plus 200.
Plus 200.
Plus 10.
Plus 10.
Plus 50.
Plus 50.
Plus 300.
Plus 300. Prince 562 la may jox.
500.
62.
562 chiffre 4 la, mooy chiffre Modou Lo.
Waaw, 4 la.
562 chiffre bu baax la, waaye fu mu ne taxawaay bi Lac de Guiers am ci wàllu mystique dafa ëpp doole Prince, maanaam da ko gën a saf lu ñuy tuddee gàllaaj.
Ku gën a saf gàllaaj.
Comprendre nga?
Chiffre 4, chiffre 5 da koy not. Chiffre 7 da koy not.
Ko. Waaw, mooy problème am.
Kon mën nañu waaye Lac de Guiers moo ëpp taxawaay ci combat bi.
Taxawaay bu wóor a wóor sax. Lac de Guiers, ki ñuy wax Lac de Guiers, moo ëpp doole ci, moo ëpp taxawaay ci combat bi. Xam naa ne Prince nag am na lool. Ah waaw, bàyyil ma màndu ci rek, comme seen yëf la.
Maanaam Prince am na, mën na am chance. Mais ci kaw.
Waaw.
Mu dajeeg.
Waaw, mu dajeeg, waaw.
Ku mën.
Sarax bu yomb la sax, am na sarax boo xam ne bu ko defoon, waaye xam nga man bàyyil ma màndu ci rek, comme damay seet naa seet yem ci.
Maanaam
mën na am sensu daal ku ko tegtal.
Moom Prince ci combat bi benn sarax mooy Combat.
Kese. Kese kese.
Benn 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 benn.
kese. Waaw, boobu Non, lu ñàkk fayda la kay.
Sarax bu cher la. Lu ñàkk fayda.
Loo tax may reetaan.
Mayem foofu ci làmb. Mu ngi noonu ci li seet wane woon effectivement Lac de Guiers 2 moo noot Prince, te sëñ bi démontré woon na ko ci xam-xam. Sëñ Fallou Bour ngi lay nuyu, bàyyi la ngeen doon ñële seetaan.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina stafa, waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Fa radiyallahu taala anil abdil qadimi ridan yasmulul ala wa sawil mahabba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Buur, maa ngi lay delloo ab nuyu, di nuyu Cheikh mi nga àndal ak ñi ñu topp ñëpp ak fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak ci biti réew. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu def naa tàngeeg dal ci réew mi, waaye itam def ko ci àddina si. Koy jaaxle yi ak lu mën di sabab seen jaaxle, ñu ñaan Yàlla mu teggal leen ko ci xormaa yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Barke Seex Xadim, bismillah.
Sëriñ bi, ni ñu xoolee woon combat bi, effectivement noonu la demee. Nga Lac de Guiers 2 moo ëpp taxawaay mystiquement ci combat bi. Yàlla dogal na dem Lac de Guiers 2 bëri na ak Prince, daan ko jël bu amul benn werante.
Waaw, moom de daanaka li ma ciy wax rek moo di ne nettali ay waxi jàmbur moom jarul yokk, jarul wàññi. Waaw, sigam ci ab téere lañuy sukkandiku, dañuy fexe ba lu téere bi wax rek nu waxee ko noonu.
Xale bi mu daanu bi jógee dafa tiit ba dafa mbëkk Lac de Guiers dër ko, dafa lii fi daf ko bett.
Mu ngi noonu, parce que doonu ko yaakaar. Te noonu rek lay demee nag. Boo ko commencé woon ca sunu maam Aadama mi njëkk a feeñ ba ci kii mujj judd, borom téere bi sax dèjà noonu la ko waxee, nii ma la ko waxee.
Abdul Fatah Atuuxi.
Waaw. Saa yoo seetee ñaar ñuy xëccoo rek la cay feeñ, ñaari noonu rek lay demee, newaan daal mu jaas. Daal di nag xam-xam dafa yaatu, saaxa la maydaan la boo xam ne mën ngaa xam fi mu commencé, waaye mënoo xam fan la yem dëgg-dëgg. Xam-xam moo toll noonu. Moo tax sax d'ailleurs Yàlla ne maanaam tuuti laa leen ci compal ci xam-xam boobu. Compal googu mu compal ñu lu tuuti nag moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa yoo xëyee del wax ne waxul rabbi sidni xelman, Yàlla dema dolli, dema dolli xam-xam. Kon xam-xam naka jekk li ci nit ñi yor liñ koy naw naw naw, dafa mel ni Yàlla ab toq rek la ci séddale àddina sépp, ñu di ci ni di ci coow ñoom ñëpp rek, ni ci coow, waaw. Waaye daal téere la bu am solo boo xam ne wax ma la sax seet yiñ ciy seet, waaye bari na ñu ci retrouvé wu ñoo xam ne xëy na Yàlla may na leen as lëf ci wàllu xam-xamu wax da tak yu ni mel, te amuñu woon jotu mën a découvrir li ne ci biir téere bi. Ñoom jàng nañ ci ba am ci benn point de départ boo xam ne bu ñu ko foyewul am nañ ci lu dëgër lu ñu jàpp loo xam ne ci wàllu seet, ci wàllu woowu Yàlla mën na leen ci dimbale.
Mais sëriñ bi, man li ma jaaxal, hormis seet combat yeeg match yi, d'accord, mais ñi ngay jëflanteel ñëpp ci seet, man retour bi mooy yii buur sëriñ bi wax na ma lu mu nit musul wax. Ñaare.
Parce que xam-xam la rek, xam nga nit ki am na koo xam ne xam-xam bi ko doy mooy dem ci docteur bi mu defal ko test, na ko da nga ëmb, xool ko ci machine na ko doom bu góor nga ëmb wala bu jigéen, wala mu ne ko sa ëmb bi am na risque, bàyyi lii, bàyyi lii, sinon mën nga avorter. Xam nga yëpp xam-xam moo koy feeñal. Du loo xam ne docteur bi da toog di wax lu ko neex. Ci ay machine lay dugg xool, def ay analyse am, génne lu mu ko wan mu jox la ko. Pourtant noonu mu amee ci wàllu woowu, noonu la amee ci wàllu wee. Ci Abu Fata Atuxi boobu am na ci buntu boo xam ne loolu ko tax a jóg fu mu ne. Waaw, jigéen ji ëmb ne la damaa ëmb.
Loolu seet mën na ko wane ci téere boobu.
Mën nga ko seetal xam ba xam ndax benn doom lay am, ndax doom bu góor la wala jigéen, wala boo xam ñaari doom lay am, wala ba xam ëmb bi day tuur.
Allahu akbar.
Ci chiffre rek, chiffre.
Kon bàyyiwul dara ci
Déedéet, bàyyiwul dara. Te téere bi li ci doy waar mooy téere su tuuti la, waaye lépp lay révélé. Ba ci ki jékki-jékki disparaître, kenn xamul fu mu nekk.
Réer.
Réer ci seet, ci chiffre yooyu mën nga ci sukkandiku xam fu mu nekk, mu ngi dund wala dee na. Léeg-léeg nit du dajal nit fekk deewul.
Wala boog wala ki bëgg investir. Téere mën na xoolal est-ce que la muy investir
ba xam li mu bëgg a investir noonu, est-ce que foofu mooy buntam wala déet, wala leneen la war a def, bu baaxee ak bu baaxul. Ba ci bis bi ngay tànn di ci déposé dara, téere bi mën na la wax du bis bi, tànnal bis bi.
Comme nga bëgg déposer ji kayit.
Ah, mu ngoog, yooyu yëpp nag.
Bëgg déposer nationalité, bëgg déposer ji permis Europe.
Waaw, waaye dañ koy jàng nag.
Téere bi mën nañ ci dëppale ay diggante.
Waaw, nopp.
Waaw.
Waaw.
Ci même téere bi.
Ci même téere bi. Nopp moom li ci gën a yomb rek mooy fex foo nga xam ñi ngay nopp, nga xamee seen tabiix ba noppi. Gis nga boo ko deful yor sa benn nopp, ah allahuma nga am li ñu tuddee al ijaaba.
Ba koo ci defal mu gis ci boppam.
Kooku moom laissez-passer la.
Kon loolu tax problème mu nopp yi bari.
Waaw, dafa bari.
Man li souvent nit woo ma, buur sëñ jiw da doon wax waxi nopp, waaye ba ma noobalee gisuma dara.
Waaw, nga waaw, il faut nga xam tabiya yi. Loolu moo la ci gën a mën a dimbale, ndax mooy tax nga xam ban yoon nga koy duggee, ndax looy suul lay doon, ndax looy wérd lay doon, ndax looy takk mu yendaantal lay doon, ndax bëgg naa boo xamee seen tabiya yi ba noppi itam, yoon wi nga koy jaaree da ciy feeñ, ndax yoonu xawaatim nga ko bëgg a jaaree wala yoonu looy ubbi ay miim di dugal. Te attention, miim nag booy saa yooyu ubbi miim di dugal, boo ubbi miim bi bu ko tëjaale. Ci misaal, nit mën naa ubbi muumi mu biinun comme nii mu biinun, mu def ni ubbi ko daal di koy tëj te dugalugul dara, kooku xatala.
Parce que tëj nga te dugaloo. Waa léegi yow néeg bii nii, du fekkoon ne tey néeg bi, néeg fii, saal bi, da nga fee bëgg a dugal dara, nga tëj ko ba noppi bëgg na dana fi dugg, foo koy jaarale?
Mënta nekk, mënta nekk.
Kon mu biinun gi doo ko def noonu. Ni ngay def mooy nii ngay def, bàyyi ci ni benn potale. Xam nga bàyyi naa benn potale.
Benn buntu.
Buntu bu ndaw.
Mooy que balaa nga koy tëj foog nga dugal ci aajo.
Dugal, waaw. Léegi nag boo dugalee ba noppi nag nga door a ñëw nag yeggale encercler bi.
Sëñ bi, xaatim lu doy waar la.
Loolu mooy yoonu xam-xam.
Sëñ bi, xaatim doy na waar de.
Ah, sew sew la, loo ci bàyyi rek di ko xeeb, defe na du dara, fekk dara la.
Man moom xam-xamu xaatim ba tey lu ma lu ma Waaw, lu ma dépassé la vraiment.
Kooku dafa dansé nag. Dafa dansé.
Loo xam ne ci ay chiffres ak ay tomb ak ay étoile ak ay nangam nangam nangam.
Xam nga ki jog toog fii bëgg a jog mënul jog. Comprendre nga xam dañ koy dimbale pour mu jog toog.
May ko loxo.
Waaw. Fu mu ne bu dee def-def la, lu ci bari def-def yooyu ki koy def ci xaatim la koy jaarale.
Ñaare.
Ñaare, parce que xaatim rek moo mën a am loolu. Tànk wi seen mbaggu nit wala tànku nit blessé ko, léegi borom tëdd du mën a jogati, cër yëpp ay bañ. Wala wi seen biiru nit wala alxadl, moom mooy kii nuñ koy tuddee faar.
Ay faar.
Waaw, xam nga xaatim sax dafa am, dafa ci boo gisee ñuy tuddee lii, tubaab yi ñu ngi koy wax colonne. Colonne lii lañ tuddee ay colonne, kër yi.
Waaw, kër yi, waaw.
Colonne yi la mooy tuddee alxadl, parce que dafa bindoo comme faar, moo tax yàq ci nit yomb. Fu mu ne dimbale ci nit, yàq ci nit sax moo gën a gaaw xaatim.
Sëñ, man dama gis ci xaatim ñuy dessiner lu mel ni loxo, bind ko xaatim moom fees. Wala lu mel ni tànk, bind ci xaatim ba mu fees.
Souvent ñi ci bari buñ ko defee, bu fekkee dañ ko boolee puso wala yu mel noonu, attention, parce que mën naa jékki rek loxo bi bañ, wala jékki-jékki rek loxo bi di neewi, naan dafa am jabet wala nangam, ñu dagg loxo bi.
Ala kulli haal.
Waaw, comprendre nga? Mën nañu viser def li muy def, waa ji tànk bi bañ. Yooyu yëpp day am. Supposons mu teel koo gis balaa affaire bi commencé am réactionné. Waaye bu xasee commencé am jeexit rek, kar ko dina xaw a jafe.
Te bu ko gisee foofu kon, mais kon sëñ bi, est-ce que kon nit ki warta mën a taxaw ci boppam balaa situation
Bien sûr, loolu mooy farata sax, nit ki dafa war a jóg ci boppam. Moo tax toujours may wax ne seetlu dafa baax. Gis nga ku mën a seet dëgg, bu gisee 10, ñaari la la ñemee wax, ñaari. Man maa la ko wax fii.
Léegi des du la ko wax.
Nit sañu ko, nit sañu laa wax li mu gis lépp. Loolu ku ko def sax doo nit. Il faut nga am mesure, am na lu nit dul àttan. Ndax am na loolu léeg-léeg boo ko waxee di nga tas diggante yaay ak doom, di nga tas diggante mag ak rakk.
Te pourtant lu nekk lay doon.
Waaw, lu réel, lu réel. Man am na kii bu ma doon seetee benn téere boo xam ne da lay génneel turu nit ki, waaye dama ko mujj bàyyi, xalaatu dama ko bàyyi.
Ne la Ndeye Anta mii mu ngi lay liggéey.
Moom moo def Waaw, waaye loolu dafa dansé.
Sëriñ bi, ñu ngi ci jamonoy coupe du monde. Coow li bari na, surtout ci sëriñ si. Est-ce que mbir yi réellement noonu la war a demee?
Waaw, moom de li ci am solo mooy li ma junjoon keroog. Xam naa daal bëggul dara luy ñuul moom, ñu di ko ci moytu.
Ren ndeeg.
Lu ñuul. Beneen bi it, kuy def te nga xam ne rek équipe bi nga bëgg dimbale la ngay def, na nga ko xam. Ndax man yàgg naa wax fii ba tàyyi ne lépp looy def boo jaawlee sens contraire ba ngay jur.
Ngay.
Ah, yàgguma ko wax.
Ah kay.
Waaw, lépp looy def boo ci juumee, nit ki la mu waroon am sens contraire nga koy jox.
Au lieu nga def ko pour Sénégal gagné, waaye da nga koy def ñu dóor Sénégal.
Da ngay def contre Sénégal. Moo tax xam li ngay def it baax na de. Bu bëgg a def bu mu la tax a def. Moo tax ñi xam nañuy def te ñu xamul ñu bàyyi te am yéene bu rafet. Loolu moo ci ëpp solo. Parce que itam nag ak lu mën di am rek, lépp mënees na ko delloo ci suñu borom, parce que yamhullahu ma yashaa'u wa yusabbit wa indahu ummul kitaab. Loolu ayab alquran la, Yàlla moo wax ci alquran ne yamhullahu ma yashaa'u, Yàlla mooy effacer lu ko neex, mooy saxal lu ko neex. Fi Yàlla di saxalee ak fi muy effacer fenn rek la, mooy ci lawhul mahfuz.
Lawhul mahfuz, waaw, ci àllu.
Lu muy dogal foofu la koy bind. Lu muy dës ak wax foofu la koy bind itam. Ci misaal, Yàlla mën na dogal ne Sénégal mooy gañ Faxas. Sëriñ sépp xool gis ko. Mën lañ leen yóbbu waar, waaye fekk fenuñu, liñ gis lañ wax.
Waaw, loolu la ñu gisoon.
Waaw, mooy wuy sa bit. Waaye Yàlla xëy mën naa xëy yamxullaahu.
Ci
Yàlla mën na xëy ci coobareem mu effacé loolu. Elbati yëf yi.
Ñu ne diw xamul dara.
Waaw, fekk du loolu. Parce que yëfi sunu borom la, moo cay doxee nu ko neex. Mën na laa bàyyi nga xool gis sàngam. Li nga gis mooy li la xam-xam woon dëgg la. Boo dem mën naa sax Yàlla moo la ko wan. Directement, wax ma indirect, indirect bi mooy jaaree ko ci xam-xam. Xam-xam yi. Mën na la ko wan ba nga jàpp ci loolu, mu xëy dindi ko.
Dogal li ko soob.
Waaw, parce que yëfam la. Ku moom sa yëf, loolu la neex def ci.
Mooy baat bi ngay wax chaque jour ne Yàlla dara tënk ko.
Dara tënk ko, waaw. Sunu constitution ñi na xam nga am na lu ñu tënk, loo xam ne am na loo sañ a def, am na loo sañul def. Fi sa droit yem, foofu la keneen commencé di wéy. Loolu mooy àddina bi. Mais Yàlla nag amul loolu moom. Dara réglementé wul ko, dara tënk ko. Lu ko soob def ci nguuram gi ak nu mu ko soobee. Moo tax nañu jiital xol yu sell yi d'abord, xol yu sell yi, waaw. Lu mel ni ni ñu amoon ci bi ñuy dem ci kii ba rek, nu mu tudd?
Bi ñuy dem ci Coupe d'Afrique ba.
Coupe d'Afrique, nga xam ne xol yëpp dañuy ànd sell ngir jàppale équipe bi. Loolu mooy première motivation boo xam ne amul lu ko gën a dëgër. Waaw, gis nga yooyu ñuy xeeb dafa am solo, supporter yooyu.
xol yu Booloo.
Waaw, di supporter kii yi. Loolu da leen di motiver ñoom, da leen di jox jom, da leen di jox fit, da leen di jox ngor, da leen di jox, da leen di jox. Ba buñ doon def benn, dañ koy yokk def ko 10. Leneen li ciy dooleeku nag muy ñaanee yëpp, kooku complémentaire la.
Li ngay wax sànq.
Yow mën ngaa bayal, yow mën ngaa ñaanal ku bayul bëgg mu góob.
Déedéet, mënta ne. Mooy li nga wax, ñaan Yàlla du gunge ku dul jàmbaar.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, borom pas-pas.
Mënoo ñaanal Yàlla nit nga di ko ñaanal Yàlla. Ci misaal, ni ma ko mën a misaalee, koo xam ne xam nga suñ constitution bi, balaa ngay jiite réew mi faw nga mën tubaab, mën ko bind, mën ko làkk.
Waaw.
Waaye léegi ku mosul toog maana nga di ko ñaanal mu nekk président.
Mënta ne.
Waaw.
Mënta
Koo xam ne boo ko bindee turam mënu ko liir.
Wala ab chômeur nga bëgg ko ñaanal mu ami milliard.
Waaw, mënul nekk.
Waaw, te dencul.
Kon loolu ki muy dimbale mooy ki ne ci yoon wa.
Mhm.
Waaw, ku ne ci yoon. Dañu nettali bu wóoruma, waaye logique bi moo ma ci amal solo rek, logique bi. Logique gu nettali bi. Dañuy wax ne dafa am ku doon dox ci yoon, kilifa jot ko yóbbaale ko, mu ne ko: "Ay, est-ce que jërëjëf Mbàkke, ëllëg itam yomal xiyaam de nii rek de." Mu ne ko: "Nañ leen fekk ca yoon wa nag."
Waaw, loolu.
Waaw, ëllëg yomal xiyaam bu ngeen ñu fekkee yóbbaale la aljina, mu ne ko: "Nañ leen fekk ci yoon wi."
Waaw.
Koo fekkul ci yoon, noo koy gisee ba di ko yóbbuwaale? Donc loolu mooy kii, mooy Yàlla doxale suñu diggante ak moom, muy sabab yi. Al aqs bil asbaab, mooy da ngay jàppandu nag ci sabab yi, mooy li nga war a def d'abord nga def ko. Fu mu ne nit loo mën a ñaan, loo am yéene, yéene gorul garab.
Waaw, gorul garab de.
Waaw, nit néew la diis la soxla rek, nga toog na Yàlla baax na, julliwoo, wirduwoo, bindoo jox ko, defoo dara, ba noppi bëgg Yàlla sottal. Yàlla doxale loolu, Yàlla sabab la doxale sunu diggante Sunu diggante ak moom.
ak moom. Mooy asbaab yi.
Waaw, mooy sabab yi, loolu la fi doxale. Boo feebaree, seetil médecin bi mu bindal la, jox la nga naan, yaa ngi ciy sabab, yaa ngi def lu ñuy tuddee al aqs bil asbaab. Dégg nga, boo yëgee ci sa yaram loola jaaxal, dem kër docteur, dem nga gisoo dara, tenewul, nga jàpp ne mystique nga, nga dem, loolu lépp yaa ngi ci al aqs bil asbaab. Waa ji dafa ñëw nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko: "Loo indi?" Mu ne ko: "Gëlëm." Mu ne ko: "Ana?" Mu ne ko: "Bàyyee naa ko ak Yàlla." Mu ne ko: "Yeew nga ko?" Mu ne ko: "Déedéet." Ko demal nga yeew ko ba mu dëgër, nga door ko bàyyee ak Yàlla. Kooku mooy tawakkul, yonent bi ko jàngale. Boo def lu dul loolu, kooku tawakkul lañ ko tuddee. Ni ko Sëñ Tuubaa leeralee ci Masaalikul Jinaan, waaw.
Muy lu ama am solo. Sëriñ, lu muy tàggoo?
Waaw, mooy lu ñu ubbi woon rek, ñaan jàmm ak teraanga ji yaatu rek ci réew mi, waaye itam ñaan ko ci àddina sépp. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla ko def ci orma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.